Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi suivre seen groupe Khelcom communication, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziare, di ziare ñi nga xam ne ñooy mbokki donga tarbiya Serigne Saliou yi. Ku jàkkaaroo jotaay bi, ñu xam ne ñu ngi ci kër kilifa gu mag di Serigne Djily ibnu Serigne Saliou Mbacké, di ko ziare bu baax a baax, waaye di ziare kilifaam yi nga xam ne mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ak njaboot Serigne Saliou gépp. Tey jii ñu ngi ci kër Serigne Djily moom Serigne Saliou, jàkkaaroog donga yi nga xam ne ñen lañ ci waa kër Serigne Djily moom Serigne Saliou, di amal ziar boo xam ne ñëpp xam nañ ko, muy ziar boo xam ne mi ngi doon ci weer Muharram, dëppoog 10 fan ak 10 fan ci weer Muharram, di ginnaaw buñ bisu tam xarit bi, buñ tam xaritee ba xëy suba. Da mel ne bis boobu ziar la bu am solo boo xam ne waa kër Serigne Djily moom Serigne Saliou danañ ko ziare fii ci kër gi ci Daaru Tanzil. Ziar bi nag ni nga gisee, ñu tàmbale ci njàngum alquran, njàngum xasida, comme ni nga ko baaxoo am rek, donga ak jotaayam njàngum xasida. Bu ko defee, incha Allah, ñu ngi jàkkaaroog jëwriñ yi Serigne Cheikh Mboum mi nga xam ne mooy jëwriñu fondation bi nga xam ne ñooy waa kër Serigne Djily moom Serigne Saliou, ànd ko Serigne Abdou Lahad Gueye, Serigne Lamplo ak waa daayira bi ñëpp. Su ko defee, incha Allah rek, ngir ñu mën leen tijjil jotaay bi mooy nekk nii rek, incha Allah dina ànd ak yéen ci biir jotaay bi nag, ci biir waañ wa, ci biir kuréel yi, ci biir njàng mi. Kon bu ko defee, ci tijji rek, bëgg xam lan mooy programme bi ak nan lañ waaje bis bi, day jox kàddu gu Cheikh Mbow mi nga xam ne mooy jëwriñ. Serigne Cheikh Mbow, ñu lay ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jëwriñ ji, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di nuyu bu baax waa groupe Khelcom communication ci seen taxawaay ci liggéeyub Serigne Saliou Mbacké ci barab yëpp nag. Xamewuñ ci barab bi ak barab ba, fépp foo xam te ne xam nañ ni foofee ña fa nekk ña ngay liggéeyal Serigne Saliou, lu mu néew ne ak lu mu rëy rëy di leen fa teew. Teew fa nag teewin woo xam te dañ fay def teewin bokk gan fa bokk, wane fa seen yéene. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla leen Yàlla jëmale ci kanam ci barke Cheikh Saliou. Waaye nag di nuyu mbooleem njabootuk Serigne Djily moom Serigne Saliou Mbacké, suñu yaakaar teeg ëllëg, ci sunu jëwriñ yi ak ci góor Yàlla yëpp ak ci mbooleem soxna yi nekk ci biir réew ak bitim réew. Tey rafetlu tamit liggéey bi ak jëf ji ci nii nga xam ci moom lañ koy tàmbalee. Siyaare général yow ma sora tam xarit ba xëy suba, waxtu wu nekk sëriñ bi moo koy tànn ci coobareem, tànnal na ko ñun ñëpp ñu maasa àndandoo di fi daje. Xam naa ne li ci nekk ci ay ponk ak i leeral gi ci biir yëpp nag moom Cheikh Abdou Lahad Gueye mii laa koy bàyyeel, ndax moom moo ko gën a mën a faram-fàcce. Waaye daal bëgg naa ñu xam ne am na yëg-yëg boo xam ne si nii moom rëy na lool, ndax tànn li gën ci tànn mooy.
Gi di ànd ak yéen bis bi, Serigne Abdou Lahad Gueye.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Cheikh Touba Faye Baye Fallou Serigne Cheikh Saliou, di jaajëfal waa groupe Khelcom communication CKC, di rafetlu seen taxawaay ak seen liggéey ci kër Serigne Salih. Mboolem lu baax te nit ñi bokk ko te mën koo jariñoo, jamono bu ne ngeen ciy sonn ba nit ñi mën koo jariñoo. Di rafetlu taxawaay bu baax a baax, comme noonu ko Serigne Cheikh boobu junj rek, daanaka liñ ciy sof du bëri, ndax day mel ni li ëppoon leeral na ko. Waaye ne nu gën a leeral mbooloo mi yillay li tax ñuy daje ak yillay ñi fiy daje ak buñ fa dajee ba noppi it nuñ fi dajee. Bu ci njëkk mooy day mel ne tey jii la 10 fan ci weeru Muharram, Maa yow maa Ashura tamxarit ba ca suba ga. Bis la boo xam ne Serigne Jilim Serigne Saliou xam na ne bisub siyaar la, bisum ñaan la, bis bu yaakaar la, bisum ngëneel la. Mu tànnal ko ay taalibeem ak ay soppeem yi nga xam ne ñoo ko bëgg te Yàlla rek tax, ak ñi nga xam ne ñoo sukk jébbalu jaayante jox ko seen bopp. Kon day mel ni bis la bu yaakaar boo xam ne kon njëkk liñ ciy njëkk a leeral mooy Serigne Jili moo nu ko tànnal, nañ ci daje ak moom. Nga ne fii ma waxee ak yow nii, julli googu nu baaxoo julli fii lañ ko jullee ci kër gi. Fan yii yëpp ñu ngi ci waajtaay yooyu ngir fexe ba bis bi am ngëneel lu jub loo xam ne ku ñëw dina xam ne organisation am na fi, am na fi programme am na fi. Ginnaaw ba loolu jàllee, bu ñu ñëwee daañu fi jàng alxuraanul karim, ndax day mel ni bu nee taalibe yi ak soppe yi, kon mën nga ne ay fédération lay doon. Fédération la bu ñu ko tuddee ay daayira lay doon yoo xam ne ñoo jokk ci kër gi. Kenn ku ci nekk boo ñëwee indi sa mbooloo ànd ak sa ay membre, jëwriñ ji ànd ak ñoom, jëwriñ ju mag ji ñu àndandoo dem ci sëriñ bi. Kon day mel ni sëriñ Cheikh Mboup mooy jëwriñ ji, waaye ku mel ni kii ma feggool Maam Makhtar Mbaye Tasawudu Sixaar, daayira Tasawudu Sixaar bu sëriñ Jilim sëriñ Saliou, fondation ànd jëfal sëriñ Saliou moo ko jiite.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu te di leen ziar, yaa di leen jaajëfal yéen waa site bi. Ñu ngi ñëw fii tey ci kër Serigne Djily Mbacke moom Serigne Saliou, fii ci Daaru Tanzil, di fi dundal bisub Yamal Asura bi. Serigne Djily Mbacke joxe woon ndigal li pour aar bu ñëwee te ñu ñëw fii di ko ànd ak ñoom, ànd ak moom di ko defee ci kër gi. Man nag maay jëriñ ji di waxee ci turu mbooloo mi, di waxee ci turu daayira bi Tasawudu Sixaar, fondation ànd jëfal Serigne Djily Mbacke moom Serigne Saliou. Fondation bi nag li ko tax a jóg mooy liggéeyal Serigne Djily Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke. Gone yaa ngi nii ñoo jiite liggéey bépp, macha Allah. Kon démb bi ñu fi ñëwee, Serigne Djily ni mu ñu koy waxoon rek, liggéey bi Serigne Touba nangu, borom day xeeb jëf ja. Ndaw ñi tamit doon ndaw ñu Serigne Djily Mbacke ràññee ba lépp lu mu xewle wala lépp lu mu am, daanaka ñun ñu koy njëkkee si lay bokk, wala ñi mu njëkk wax ñu ko si lay bokk. Loolu nag Pastef bi moo ko wane ak jàmbaar gi. Yaa ñu ngi ànd ak mbooloo mi nag ñëw si wàññi ngir dundal bis bi. Mbooloo maa ngi fi togg añi, den ko defee ni mu jaar yoon, bu tibaat den ko tibaate, incha Allahu rabbi, yóbbu ko sëriñ bi gën ñaan ñu ñëpp ñibbi. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax te.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Di maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di si ànd ak jëwriñ soxna May Guèye, di ndaw koo xamante ni doon koo xamante ni di ndaw lu am pësteef, koo xamante ni jiital ñu. Li gën a métti nag mooy njiit, ndax moo ànd jiite xale yëpp. Ñu xëy tey ñëw fii si kër Serigne Djily mu Serigne Saliou, fas yéene fee amal liggéey bu rafet, liggéey bu.
Waaw, di soñ, waaw, di muy soñ te xale yi bu baax, xale yi góor te jàmbaar lan, ndax ñëpp ay ndaw lan, waaye ndaw yi am jom lan. Te nag Mbàkke Baal nag dañoo jiital nag sëñ ji li mu def lu ne te jiitaluñu ci loolu amul xorom. Lu mu nekk lu ne buñ ci deful suñu loxo bëggul loola. Ñu ngi koy ñaanal lool Mbàkke mu yàgg fi te wér lool.
Di fay sëñ bi, di sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant Serigne Touba, sant Serigne Saliou bu baax a baax, di ñaanal Serigne Djily suñu borom guddal fanam, wéral cëram, yàggal ko fi te mu wér lool Mbàkke. Ñu di ko ñaanal saa bu xëyee rek xewal di gën di yokku, ndax ñun ñoo ngi nii ci waañ bi, ñun ñooy soxna dongay jawrin yi, Serigne Xaalim Ndiaye mii di suñu jawrin, soxna Fass Saw, ñun ñëpp ci waañ bi. Wax dëgg Yàlla ñun ñi nekk ci waañ bi daal, macha Allah, ñu ngi waajal xéewal yi. Góor ñaa ngi ci baas bi, nekk ci xasida yi di durus, ñun jigéen ñi ñu féete ci waañ bi di leen jàppale ci wàllum xéewal yi. Waaw, xanaa nag di leen sant ñu gën a góorgóorlu rek, ndax wax dëgg Yàlla daayira bi kenn ku ne yaa ngi ciy sonn, yaa ngi ciy daw, kenn ku ne defe nga ne sa bopp nga koy defal, ndax tey ñëw daayira nag bu baax a baax a baax di xoot di gis maa yi te xam ne lin am koo am doo ko foy, ndax Serigne Djily ku ci xewle di nga ko gis, ku ci am naqar yaa ngi moom, ku ci am bànneex yaa ngi moom. Gone gu gën a ndaw sax boo si bur woon bu fa ñëwti dana fa yeble, te loolu lépp ak jàppe la ci ñun, ndax ñun tam ay doomam lan, ay léppam lan, ay rakkam lan, ndax ñun ñëpp suñu lépp ci daara ji la. Kon nag ñoo ngi koy sant di ko ñaanal, ndax ab taalibeem yëmalewu ko ak dara, yëg nañu, fonk nañu. Kon nag ñuy lépp lu ñu lebal war nañoo takkaayu fay ko ko, di ñëw daayira, di góorgóorlu ci cant yeeg yëpp daal, macha Allah, ñu ngi koy ñaanal baax nag.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaarawaat baax a baax, di leen ñaanal jàmm baax a baax, day rafetlu itam ànd bi ni muy doxee. Ñun nag ñooy waa diwaanu Salihina wa Salihat, ànd ak waa fédération bi nga xamante mooy waa kër Serigne Djily mu Serigne Saliou, waaye itam ànd koog suñuy mbokki daayira yoo xamante ni itam gis nañ liggéey bi ni ñu doxee, ñu ngi leen si sant itam bu baax a baax.
Ñun nag diwaan Salihina wa Salihat nag si li ñu tënk mooy liggéey Serigne Saliou rek moo ñor, amul leen loo xamante ni ñor nag lu liggéey Serigne Saliou. Ñu ànd seeg ay ndaw yoo xamante ni tam maanaam loolu rek moo leen yitteel, ndax daanaka ñun ñëpp kenn bokk foo dëkk sa morom, waaye la la ñor rek mooy Serigne Saliou. Ba nga ko déggee da ngaa dagg sa yitte yëpp ñëw bokk si. Kon ñun ñoo ngi soññiwaat ñëpp, képp koo xam ne bëgg ngaa bokk si liggéey diwaanu Salihina wa Salihat, ubbil nañ la bunt yëpp mën nga ngir nga mën a bokk si biir liggéey bi. Kon nag diñ jox suñu soxna si rek mu sànni si ay kàddu, xam naa ne liggéey bi moo ñu xaw a jot moo tax daanaka duñ si mën a yàggee.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu di leen ziar, yéen a ngi si jàmm bu baax. Waaye ñun nag ay ndaw lañ rek di àndandoo rek fas yéene liggéeyal Serigne Saliou. Man nag maay soxna yi jëwriñu soxna yi si diwaanu Salihina wa Salihaat. Waaw, di leen wax la ni lii nag rafetlu nañ ko bu baax a baax, ay ndaw lañ rek fas yéene liggéeyal Serigne Saliou Mbacke.
Nañ àndal diwaanu Salihina wa Salihaat nekk ay ndaw yoo xamante ne si ne ñoo jug ànd booloo nekk benn di liggéeyal Serigne Saliou. Liggéey bi nag bokk na ci ni mu demee mooy que ni chaque jour dañuy ànd di daayra, chaque fin de mois ñu daayra benn yoon ci weer bi. Li nga xamante ne si ne moom lay doxee nag mooy que ni liggéey bi xaaj nañ ko ay parties yoo xamante ne si ne ku ci nekk am na boo xamante ne moom lañ la jox pour nga yittewoo ko.
Ñëpp ñu xam ne jëfal sëriñ bi rek mooy doon pas-pas, mooy doon yitte, mooy doon ndam, ndax moom mi kat dafa takkoon laxasaay doon ab dongab tërbiya, donte Serigne Saliou Mbacke moo doon waajuram, jaaroon ci daara yi nag li ñëpp daan def mu koy def. Kon tey jii buñ demee ba waxtu wi jot mu tànn bis bii nii, bëgg ñëw mbokki taalibe bi yëpp xamante, gisante, di saafonte, di jonjante, génn saafonteeg mbooloo mi, loolu mbégte rek lañ ci am. Di ko ñaanal sëriñ bi dëgëral ko, kattanal ko, sa borom defal ko fajuk aajo biir ak biti. Te yéen ñi tamit nga xam ne yéenay jël image yi ak kaddu yi, sa borom dëgëral leen ba mu doon télévision yoo xam ne dina yaatu. Moom daal xam naa ne ci gàttal mbég la ñuy waxee, ndax fii buñ fi taxawee dañuy fàttali suñu digganteeg sëriñ bi lu yàgg yàgg loo xam ne dañuy bég ba nga xam ne dañuy lompañ sax ci wax. Sant nañ daal bu baax a baax, sant nañ bu.
Waaw kay mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon rek, xam ngeen ne ñu ngi fii ci kër Serigne Djily Mbacke Serigne Saliou ci 10 fan ci weeru Muharram, yow ma Asora tamxarit ba ci suba ga, ci ziyaare boobu nga xam ne Serigne Djily Mbacke Serigne Saliou tànnal na ko ay taalibe ak soppe yi ñu war cee daje ak moom, ay daayira yu bëri, ay fédération yoo xam ne kenn ku ci nekk jóge na fa sori, diwaanu Saalihin, Tasawudu Sixaar, ay daayira yoo xam ne kenn ku ci nekk bànqaasoo ngi ci kër gi, fekk Serigne Cheikh Mboub Gaynde mi nga xam ne mooy jëriñ ji. Jëriñ ji ñu feggoon nag di kenn ci jëriñ yu mag yi di Serigne Lamine Ka, mën na ne liggéey bi bu fekkoon wata la mooy moteur bi.
Lii tamit day waral ñun taalibe yi nga xamante ne bii ñoo aju ci kër gi ñu gën a xamante, gën a fonkante, gën a jàppante. Liggéey yi am ci biir kër gi tamit ñuy gën a man di ko taxawee. Lii bokk na ci lii waral lii, ndaxte sëriñ bi lu bare bare bari bari ñun mi ngi ci suñu kanam ci biir kër gi, ndaxte kenn ku nekk sa kër sëriñ su taaroo yow taalibe bi yaa ko war a taaral. Te ñun loolee dafa doon suñu cër ci suñu diggante ak sëriñ Djily, muy liggéeyu xelkoom gi, liggéeyu kër gi, taxawaayu màggal yeeg yëpp comme ni mu koy waxee ba ci gàmmu got gi, yooyu yëpp ñun taalibe yi ñoo ko war di ko taxawee.
Ma di leen yëgal ne mboolem lu ngeen nekk nag mel na ni yéen ak jigéen ñi yéen a ko bokk. Fu góor taxaw rek xamal ne jigéen taxaw na fa, pas-pas bi benn la, Sëñ Tuubaa bëgg genn la, gëm gi genn la. Te kemtalaay lu ngeen gën a àndee rek loolu la sëñ bi gën a ca la sëñ bi gën a bég ci yéen, ca la seen defaru di gën a yomb. Ndax sëñ bi ma sama wax ne ma day Saliou, xanaa xamoo ne képp koo xamee da nga ko bëgg a yóbbu ci Yàlla, kemtalaayal noo ko soreel ak waa dina rek, kemtalaayal nu mu toll rek la ndimbal la toll. Kon sëñ bi yóbboo ca Yàlla nag, ni ngeen xam ne da koo mënewut ci leen lu may xol yu maase ànd. Bu xol yi àndee rek dana jàppandi lool. Kenn ku ne bu yéenee moromam li mu yéene boppam, ànd tey waxtaan te déggoo te doyante te bañ a jëwante. Su ngeen ko defee ànd bi day rafet lool. Te na ngeen xam ne nag yéen fi ngeen teg seen tànk juumu leen de, fi ngeen ko teg rek fi la. Ndax sëñ Abdou Khadir mii day wax dëgg Yàlla neexul ba neexul. Képp koo xam ne da ngay wut kilifa gu la doy képp sa digg ak Sëriñ Touba de, boo gisee war nga cee téye. Melo waajur wa képp laa gis ci moom. Man de wax dëgg Yàlla du ma ko bàyyee kenn moom, sëñ Jiir du ma ko bàyyee kenn de, lu leer laay wax.
Na ngeen góorgóorlu bu baax, ànd bi gën a dëgër te gën a rafet te gën a yaatu te gën a dëggu nag. Lu ngeen def tey jii, bu déwénee na ngeen fexe ba mu doon asaka ci lay xew déwén. Te yéen seen bopp ngeen di dimbalante, di jàppalante, di fekkente, di seetente, ku ne day sa moroom. Bu ngeen demee ba nga xam ne kenn ku ne jàpp na ne ngërëmul sëñ bii daal mën na ko am ci moroomam rek, loola nag mooy dëgg-dëgg yoon wa. Bu boobaa bu kenn gisul sa moroom dëgg sa bopp daal ci lenn.
Noo ngi lay nuyu te di la siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak cant gu yaatu ci sunu xol ak ñaan ak mbégte moo xam ne Serigne Saliou rek lañ koy seeraloo ci nii nga mel ci sunu jëmm yii di ab sagub kese. Nun jamono bu ne damay wax ne li ñu war sa diggante yow dañ ciy defagu dara te yéene ko Mbàkke, te yow nga defal na loo xam ne mënuñu laa jot. Nii nga mel ci sunu jëmm yii ba kenn ku ci nekk tey jii yëg ci sa xol lu sori, wóor na ma wóor Yàlla ne am na ci ñoo xam ne tey jii seen xol li ci nekk ci li nekk ci sa xol ci sedd gu mu sedd ak yëg goo yëg sëriñ bi, lu mel nii rek na ko moo taxoon a am. Kon Mbàkke, noo ngi lay jaajëfal di bég lool ci sa jëmm ji. Ni ñu ko waxee woon rek noonu lañ koy defee. Ñii danoo jaayante doon ay taalibe, joxe seen lépp te duñ deltu ginnaaw. Ñii ay soppe lan, ñii ay way wëllëre lan yoo xam ne kenn ku ci nekk jàppante naa yow adduna ji ak fanu jëm. Kon nag day mel ni ñetti mbooloo yooyu ñoo fi daje: ki la sopp lool ak sab taalibe ak ki nga xam ne woon daa jàppante yow kóllëre te fas ko yéene dagg. Kon nag Mbakke, bi ñu dajee fii ci kër gii, jàng nañ fi ab limub kaamil ngir xam nañ ne jëmmi Serigne Saliou lépp lu mu laale ak lu mu mën di doon, alxuraan ci war a jiitu ak xasida. Moo tax bi ñu xëyee jàng nañ fi ay kaamil ci limub juróom-ñaar, xasida yu bëree bëri it ci ab lim jàng nañ ko fi. Gis bu jàng nañ ci ab lim, Muwaahibu Naafi jàng nañ ci ab lim, Muxadimatul Lamda jàng nañ ci ab lim, Wakaan Xaqan jàng nañ ci ab lim, Waxaani ak Midaadi jàng nañ ci ab lim, Majmaatul Mafaatul Bisri Jinaan jàng nañ ci ab lim, Malabu Sifaay jàng nañ ci ab lim, Xisnul Abrar jàng nañ ci ab lim, Wala Xadd Karab Naa jàng nañ ci ab lim, Minal Xaq jàng nañ ci ab lim, Nuuru Daare ni xasida Sëriñ Saliou jàng nañ ci lim bu bëree bëri. Mbooloo mi it Mbàkke bég mbég moo xam ne kenn ku ci nekk day mel ni li nga yéene ci mbégte saw làmmiñ mënu ko tudd bu ko sab xol jéemoon. Waaye loolu lépp dañ koy dellawaat sunu jàmbaar ja, sunu sag ba, sunu sang Serigne Saliou Mbacke nafaana loo barakaat yi. Kenn ku ci nekk yoonu leer wii ñu tege tey ba kenn ñëwul kenn lu waay am fenn, doonte nag la nga yor baax na. Nun ñëwuñu kenn loo am fenn, doonte nag la nga yor baax na. Ki waral loolu yi nag mooy jëmmi Serigne Saliou Mbacke nafaana loo barakaat yi. Bëri na ñoo xam ne sëriñ bi bëgg nañ Serigne Saliou mbëggeel goo xam ne yéen ñi nga xam ne sax yéenay meññante fi Serigne Saliou loolu yéem na leen. Waaye nag Serigne Saliou, Serigne Touba da koo fay, Yàlla da koo fay, ndax yéenam rek la ko Yàlla defal ci gone yi. Kenn ku ci nekk bëgg gi nga bëgg sëriñ bi mën naa ne la moo lay gindi wan la teg la ci siraatal mustaqim. Am na ci ñoo xam ne fii mu ne waxuma la mokkal xasida di ko jàng yëkkati, waaye téere Sëriñ Tuubaa képp dañu koy topp di ko jàng ngir xam na ne Serigne Saliou lu mu mën di doon ab yar ci jiitu, lu mu mën di doon defaroo ci jiitu, lu mu mën di doon jariñoo ci jiitu, waaye lu mu mën di doon xama ci jiitu. Ndax wax naa leen ne Serigne Saliou daa neex a bëgg waaye daa amu yoon. Boo ko bëggee fokk nga amu nite baa nga muus mooy tax nga mën a jot te dayooye. Ndax daana wax ne du ma fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal, ànd ma ak ñëpp. Ku wax loolu di satul kenn dara.
Ñaan nag ci barkeb Serigne Touba ak xasida yii ñu fi jàng ak alxuraan ci Yàlla sunu borom yàggal la fi lool te wéral la, lafal la cat, yeggale la sa yéene ba li nga yéene ci liggéeyub sa maam ju baax ja Serigne Touba, yéene ko ci liggéeyub Serigne Saliou, Yàlla kàttanal la ba nga mën ko yeggale. Mbooloo mi kenn ku ci nekk Mbàkke li nekk ci sa xol, buñ la joxoon micro bii nga koy wax saw làmmiñ mënu ko tudd. Mbooloo yu bëree fi teew, mbooloo yu fasanti ko fi teew, région yu bëri ñu bëree fa jóge ñëw ngir sa jëmm ji. Bis bii ñor leen lool. Ay fédération, ay daayira, su ma ci tuddee ñenn ñi mën a yóbbaale ñëpp. Ku mel ni Serigne Saliou, waa diiwaanu Saalihiina wa Saalihaat ñi ngi fi ànd ak ñun ci liggéey bii, na ma koy waxoon daaw. Maam Makhtar Mbaye, waa Tasawudu Sixaar, ñi ngi fi ànd ak ñun ci liggéey bii. Du ndaw ñu jàmbaari sëñ Jili. Maam Makhtar Mbaye, gis nañ ne li nga leen digaloon ci at yële passé, ci loolu rek te leen sukkandiku te wàcc ñu. Te ñii ay wëllëre la, ñii ay soppe la, ñii ay taalibe la. Ànd ak ñun nag nekk ci ronuk Serigne Cheikh Mboup Gaynde mii nga xam ne mooy suñ jëwriñ ñu ñëpp. Ku ñëw ci moom ngay laxasu, mu wan la, gindi la, teg la ci am nos ñu mën a jariñu. Kon sëriñ bi, njaboot gaa ngi, noo ngi yeesal sunu jaayante, di yeesal sunu pas-pas, di yeesal sunu bëgg ci yow, di feddali nag sunu kóllëre ba noppi nag bàyyee laak nun bàyyee nan la ñun amuñu dara suñu bopp, jébbal na la suñu bopp rek di la diglu yow. Foo ñu jëm loo, na ma koy waxoon daaw ci yeesal, foofee la ñuy jëm. Foo ñu wàññi ko loo duñu fa jaar. Li nga yéene ci njaboot gi yëpp it ni ngi ciy góorgóorlu suñu kemtulaay kàttan. Yow ñaanal ñu rek, daañu am résultat incha allahu rabbi. Fas nañu yéene mbooleem fu soppeeb Serigne Jili, waxuma la taalibe bu jébbalu, waaye mbooleem fu soppeeb Serigne Jili Serigne Saliou nekk, fas nañu yéene ñu lënkaloo den doon benn buum. Ndax wala tanaasaxoo fa tafsaloo wa tasaba riihukum tan mucc nag ci tahsibuhum jamii'an wa quluubuhum shatta. Nun noo bokk sëriñ, bokk fu nu jëm, bokk nu ñu bëgg, bu nu àndandoo doon doole ju mat sëkk, duñ échec. Waaye bu fekkee dañoo bëggante ci ay jëmm, sunu xol soree, loolu yi alxuraan di wax, damay ragal mu dal nu. Sunu ànd ci suñu jëm ba noppi sunu xol soree lu toll pekk ak soow amul. Waaye nag Yàlla nañu ko Yàlla teetal ba du am. Kon sëriñ bi ñu ngi yeeslu di jaayante. Waa Tasawudu Sixaar amoon na benn nataal sax boo xam ne dan moo doon wax lu ñu war a jox sëñ bi. Ma ne leen sëñ bi daal li ñu koy jox na ci alxuraan bokk, na ci xasida bokk, na ci nataal, bu dee nataal day amit, na ci nataalu sëñ Saliou bokk. Loolu yi ab kaamil la bu mucc ayib. Waaw, ci siyaare bii la bokk. Lii xasida ak Nooru Daarayni la, ci siyaare bii la bokk. Moom mii nag lii ñu ko njëkk a jox da koo bëgg lool te kenn ku ne xam na ko. Ñu ñaanal ko ci bëgg gi gën a yokk te lim bëgg it muy gis njariñ li jamono bu ne. Lii ñu toftalee it xasida yi Sëñ Tuubaa yëpp ay ngëneel, waaye xasida gii moom day xasida ak Sëriñ Saliou muy Nooru Daarayni. Ci addiya indi fan nataal bii nag waa Tasawudu Sixaar ñoom ñoo ne woon nan ko defar ba mucc ayib ci njiitul Maam Maxtaar Mbaay, ñoom ñii ak Sëriñ Fàllu, ñu ne nan la ko indil. Barkeeloo ca mag ña, ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana yu ak Sëriñ Touba. Kon Sëriñ Abibu Diop mii Sëriñ Saliou dana ko wétti lu ko kóllëre ngir Sëriñ Touba ak bu ñu noppee ñu bàyyi xel ne ñaan gi sëñ bi da koy def genn. Wax naa sànq ne ni jullig mbooloo ëppee yërmaane ak i tuyaaba, noonu la ñaan gii di ëppee yërmaane ak i tuyaaba ci ñaanu kenn kenn. Te it loolu dana firndeel ne nun li ñuy wax ci suñu diggante ak sëriñ bi it lu wóor la, ndax gii moo ko génne te it fas na ci yéene ñaan bu noppee yaatal ko kuy dem am ci.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillahi wa alihi wa sahbihi wa xadimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di jottali nuyoo sëriñ bi, ñoo ngi leen di jottali ab nuyoom ak ziyaaram ci yéen, ndax ni ngeen ko war a ziyaare ni la leen war a ziyaare, ndax dafay fàttali ko waajuram wa ci yéen, te ñu bari ci yéen waajuram wa lañ jonjonteeloon, daan jàkkaarloog moom, di jokkalanteeg moom loxo, mu di leen digal ñuy def, mu di leen tere ñuy bàyyi. Loolee nag woyoful ci moom. Loolu moo tax mu jàpp ne ni ngeen ko war a siyaaree ngir jëmm joojee, noonu la leen war a siyaaree ngir jëmm joojee. Kon mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di siyaare, mi ngi leen di sant, sant gu kawe lool lool, sant gu ànd ak soññee. Sant gi mooy xam gi ngeen xam seen warugar te nangu ko te nekk ca, ndax warugaru taalibe mooy fas yéene nangoo doonub taalibe ak di siyaare ji sëriñam. Koo sukk ci moom ni ko aslamtu nafsi, jox ko sa bopp, la koy noppal mooy sak nangu ak sak xam li la war te nekk ca. Nangu looloo tax nag mu di leen sant, nangu gi ngeen nangu ak xam gi ngeen xam li leen war te nekk ca, loolu la leen di sante. Di leen sant bu baax, di leen gërëm lool, di rafetlu siyaara bi lool, di ko bànneexoo lool, ndax ni mu leen ko waxee rek, bu ngeen toogee ci kanamam day mel ne day gis waajuram wa ci yéen. Loolu mooy li ko gën a neex ci yéen. Loolu moo tax na ngeen xam ne ak cantam ci yéen amulub àpp, Yàlla xam na ko. Cant gi nga xam ne sant na leen ko, nee na amulub àpp, Yàlla rek la koy seereel ak jëmmi Serigne Saliou ji nga xam ne moo tax ngeen def lii ngeen def. Yéen nag am ngeen kóllëre lool. Mbooloo mi nga xam ni ñaay taalibe lañu, ñaay soppe lañu, ñaay wóllëre lañu, te mënoo leen a xàmmee, ñoo bokk lu ñuy wax, ñoo bokk lu ñuy def, ñoo bokk lu ñuy joxe, ñoo bokk lu ñuy defee. Ñëpp mel ne kenn nit, doon menn mbooloo, jëme ko ci jëmmam ji ngir jëmmi Serigne Saliou. Am ngeen kóllëre lool, def ngeen lu rafet, def ngeen lu neex Serigne Saliou, def ngeen lu neex Serigne Saliou. Bu fekkonte ne daan na am ci yéen lu ko neex benn yoon, tey jii am ni ci yéen lu ko neex fukki yoon. Da ngeen xam ni daf ko lu ñu mën a wax lu mu yàgg-yàgg, ngërëm lii rek la ak soññe bii. Sëriñ bi daal sant leen ak soññi leen, sant leen ak soññi. Kenn ku ne nag xam nga lañ lay soññ lu mu doon, ndax kenn ku ne xam nga la la war. Amul ci mbooloo mi koo xam ne boo ko laajoon lu Serigne Saliou bëgg tey du la ko wax. Amul ci mbooloo mi koo xam ne boo ko laajoon tey lu Serigne Saliou bañoon du la ko wax. Ndax ñi ëpp ci mbooloo mi jonjoo nañoo ak moom, ñi ci jonjoowul ak moom jonjoo nañoo ak ñi jonjoo ak moom. Kon ñëpp maase nañ ci xam ne sëriñ bi bëggoon loolee nag ci la ne, ci la leen di soññi. Yàlla na leen ci Yàlla far, Yàlla na leen ci Yàlla dimbale. Ngeen gën a góorgóorlu nag ci liggéey bi bu baax a baax, ni nga xam ne la ko sëriñ Abdoulaye waxee léegi. Liggéey bi moom du liggéeyam, liggéeyu Serigne Saliou, ndax Xelcom ba ko Serigne Saliou yi def jubluwu ci woon moom saa suñ ko gisatul rek mu yem fa, déedéet. Daa bëgg saa suñ ko gisatul liggéey bi wéy, ñoom ñuy liggéey wéyal liggéey bi nag, ngeen ñëw ànd koog ñoom. Loolu nag mu ngi leen ciy soññi. Na ngeen xam ne lépp lu ngeen ci def Serigne Saliou ngeen ko defal. Na ngeen góorgóorlu ci tool ba, góorgóorlu ci liggéey ba, góorgóorlu ci daara yi, ci kemtulaay seen kattan, saabu yeeg lépp lu ngeen di liggéey muy dem ci daara yi, na ngeen ci liggéey, defal leen ko dara. Lépp lu ngeen koy defal seen bopp rek ngeen ko defal, lépp lu ngeen ci def Serigne Saliou ngeen ko defal. Te lu ngeen di def da ngeen ko cay fekk, lu mu doon lu ne da ngeen ko cay fekk, fekk ngeen mu def ca lam man lépp, ba sax bu ngeen defuloon dara it la ca la war dana ko def. Kon nag na ngeen xam ni moo ni mu wax ni liggéey bépp moo yéen a koy ànd, moom mi ngi ci kanam. Yéen ñëpp, ñun ñëpp maase na ci gis loolu. Lu mu doon lu ne nu di ko def wala nu di ko wax, ma nga ca sun kanam. Kon nag góorgóorlu, takku suñu digg la xasaay, fas yéene topp ci moom rek, fu mu tegee tànkam ñu teg ko fa, comme ni nga xam ne ne leen ko doon defar ak waajuram ba waajuram gërëm leen, gërëm ñu bari ci yéen. Ñu bari ci yéen am nañ ngërëmul sëriñ bi. Ñi nga xam ne fekkuñ fi sëriñ bi it topp nañ ci ñoom ngërëmul sëriñ bi ba tey ji xàmmee woo leen ak ñoom ngërëmul sëriñ bi. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi sant, ndax mbooloo mii kat du mbooloo mu yomb. Mbooloo mii Mbooloo moo xam ne Serigne Saliou leen defar, mbooloo moo xam ne ñu topp ci Serigne Saliou defar roy leen bariwul ci mbooloo mi, du mbooloo kon mbooloom qualité la. Kon nag na ngeen xam ne da leen di tiitaroo, da leen di tiitaroo. Mboole si kilifa nag bu lay tiitaroo, waxtu wu nekk la tax mu di la tiitaroo, waxtu wu nekk na koy gën a gis ci yow, mooy tax mu gën a siggi. Kon loolu nag rafet nañ njort ci yéen, ndax Serigne Saliou ab defaram du yàqu mukk. Ku mu jonjoog yow def ci yow 2 fan, 3 fan, la mu def ci yow du yàqu mukk. Daana wax ni Serigne Mor Mbaye Cissé, defe naa moom la waxoon ne moo ko wax, wala kilifa Serigne Touba daana wax ni yàgg fee jafe waaye ku fi yàgg baax, te ñi ëpp ci yéen yàgg nañ ci loxoom. Kon ñi ëpp ci yéen ñu baax lañu, ñi wëlbati ku roy leen di topp ci yéen di seen gannaaw it, ku baax ku ko roy baax. Kon mbooloo mi mbooloo mu baax rekk la. Yal na leen Yàlla lafal cat, yal na leen Yàlla def ay mag, yal na leen Yàlla may wërsëgu ngeen liggéey de sëriñ bi, yal na leen Yàlla may wér gi yaram, yal na leen Yàlla may kattan te boole nu ko, te suñ jëmm ji Yàlla ñoŋalal nu ko, sàmmal nu ko, aaral nu ko, musalal nu ko, bàyyil nu ko fi ba mu weesu fa Sëriñ Saliou nekkoon. Ñun ñëpp nu topp ci gannaawam, bokk liggéey bi, te liggéey bi sunu borom dina ko nangul te may nu kattan gu nu liggéey gu nu ko defee. Yàlla na ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Yàlla na ngeen del si di déwén fekkaat ko fi ci kattanu borom bi, barkab Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.